Asalaamaaleykum mbokki Sénégal, yéen ñi tàmm di seetaan Kéwoulo TV. Tey nag solaat nañu suñu dàll, ñëw fii ci rond-point Liberté 6, seeti ñu nga xamante ne ñoom ñoo yëngatu ci njaayum dàll. Ku wax nag njaayum dàll ak nawet, xam ne jafe-jafe day faral di am. Moo tax Kéwoulo sol dàllam ñëw fii nii ci rond-point 6, seeti ñu nga xamante ne ñoom ñoo yëngatu ci mbirum njaayum dàll. Da ngeen ànd ak ñun ñu xool si biir, laaj leen seen liggéey.
Ok, booy xool nag si nawet bi dinañ jànkonte ay jafe-jafe bi, surtout nawet, ndax boo xoolee liggéey nawet daa yombul. En plus si nawet bu ñu ne da ngay lal say daal muy taw, nga obligé laali tant que sewetul doo mën a lal, ndax daanaka liggéey nawet moom mi fépp la, muy si dàll yeeg si leneen ak leneen. Liggéey nawet moo yombul boo amul ay garantie yu wóor, surtout ñun ñii di lal si mbedd mi tamit en plus.
Ñun yaakaaruñu ko ci emploi, yaakaaruñu ko ci dara, mu liggéey ak jaamu Yàlla la ñuy def. Bu ñu jàmmalee rek mooy loolu lépp jàmm. Ñun moom am duñ sànni xeer, duñ grève, duñ def lenn loo xam ne si état def lu dul liggéey ak jaamu Yàlla ak yóbbu sa kër ga. Loolu kese lañ am. Waaye lii état moom amul lenn lu ñu koy reposé, amul lenn lu ñu koy gañe. Xanaa mu bàyyi ambulant ni ñu liggéey dong. Waaw, ñu jéem a liggéey, mu encadré ñu liggéey. Loolu kese mooy wax ji. Waaye du lenn loo xam ne si ñun ni yàgg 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 ba ni nangam ñu soxla dara mooy loolu di ko dis état, wala ñuy marche, wala ñu ko dis état, wala nangam nangam, lenn lu ne mooy loolu duñ ko dis benn état. Lu dul liggéey, jaamu Yàlla, yóbbante dëkk ba. Waaw, loolu kese lañ am ak état. Waaye du yàgg-yàgg ban marche wala ñu toj xeer wala ñu taali pono, mosoo gis ambulant man mu koy def. Boo defee dëgg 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 sës.
Ñu koy dundee moom, waaw, mën naa ne métti na trop, parce que ñëpp xam nañ ne Dakar ni muy tawee moom da ngay yee day wis arrêté, wis arrêté, te ay dàll moom ak ndox àndul. Da ngay ñëw lal sa dàll, parfois mu xiin, muy wis wala dara, nga lalli mu arrêté waat, nga lalaat mu wisaat. Parfois da ngay obligé wut ay toile ngay wut wala dara mun ko si dàll yi. En tout cas li ñu koy dundee métti na trop ak par rapport ak travaux yi am fii, poussière beeg yooyu day yàq dàll yi.
À chaque fois bu tawee moom canalisation yi d'abord, regard yi ñoom seen bopp ñu njëkk a fattu ba pare. Avant ngay wax loolu ci assainissement ngay njëkkee ba pare. Comme donc bu la fa taw ba fekkee daa amoo assainissement bu bien, après à chaque fois taw bu ñëwee la mu fa def la fay defaat rek. Waaye boole koog bon ay tuuti jafe-jafe rond point li bi si nga xam ne moom chaque fois ndox mi bu ñëwee gaa dina dem, mais balaa dem day xaw a yàgg tuuti quoi. Jafe-jafe bi mun naa xam ni bon tax koo bëri noonu sax quoi suñu côté ñun fii, mais am na ci yeneen côté yoo xam ne nii moom boo demee moom ndox mi ba Cité des Eaux doo bon doo dem. Waaw, métti na trop quoi, doo dem.
Non, booy xool moom lalu mbedd moom mooy xool moom Yàlla dëgg rek moo la si suturaal, surtout lalu mbedd. Yoo du leen expliquer lalu mbedd, xam ngeen bu baax nu muy demee ak lalu mbedd. Dañuy suturawul rek ndax ñaax moyen tamit en même temps. Même boo gisee tamit ñuy lal si mbedd gënaluñu, mais dañ ciy jàpp ba Yàlla di indi leneen. Mais bu dee ay wàllu de toilette moom non, même temps yooyu moom amu fi.
Taw moom mënul ànd, taw mënul ànd ak liggéey. Am na yoo xam ne ni am na liggéey yoo xam ne ni mën naa nag moom, mais ñun comme ay kayit la ñuy yor, ay journal la ñuy jaay, ay commerçant la ñu. Bon, doo mën a xaar. Même man su ma xoolee asamaan si commencé xiin sax, damay ranger yëpp dugg ci biir, après fermer ba mu taw ba pare. Sinon bu tawee sax doo mën am jàmm parce que ndox mi day bari après, waaw, day bari quoi.
Boo gisee ñun, boo xoolee ñu fi nekk ci alentour bi, ñu ñëpp ay jeunes lañ, ñu bëgg liggéey en même temps. État lu ñuy lancé ci état bi mu jàppale jeunes yi tamit quoi, ndax ay jeunes lañ, ay ndaw bëgg liggéey. Ndax ay jeunes moom bu nekkee ci dëkk bëgg liggéey, jàppale rek moo tax ñu jox ko. Dëgg la, am na fi nag ay marché, amoon na fi nag ay marché comme ay marché samedi ak yooyu noonu, amoon na ay bâche ak lépp, mais ay problème, ay kayit, ay papier, loolu moom affaire de mairie beeg diggante ak yoroon marché bi la woon. Mais ñun ay jeunes lañ bëgg liggéey, di yanu si suba ngoon si naaj bi di daan doole, yaa ma gën a xam. Demuñu fenn nag, fii lii lañ am nag, mii nawet mii noor mii lépp lii lañ am. Liggéey rek mooñ tax a jóg quoi. Fii nag lañ dëkk nag, xam nga li gars yi dox ay booy temps booy, ñun town gi fii lañ dëkk, booy Dakar lañ te job rek mooñ tax a jóg. Noonu la fa demee. Di ñaan nag état bi nag quoi, xam nga rek ay jeunes lañ, ay ndaw lañ te bëgg nañ liggéey. Bu ñu amoon tam yeneen espace yu gënoon kii bañ a lal ci tali bi gënaluñu quoi, mais xam nga rek ak situation bi fu mu toll moo tax ñuy lal ci tali bi.
Mu ngi noonu, ñoo ko gisandoo. Lii la jaaykat dala yi nga xamante ne ñoom la ñu fekk fii ci rond-point Liberté 6 wax ci jafe-jafe yi ñuy jànkonteel, rawatina fii nii ci nawet bi. Ñu ñaan nag état bi moom nga xamante ne moom moo mën a jël ci ndogal dogal ci loolu, mu jàppale leen ndax ñu gën mën a génn ci tolof tolof yi ñuy jànkonteel.